Salaamaaleykum mbokk yi, comme niñ koy defee saa su ne, di leen wëral borom xam-xam yi lee ci seen xalima ak seen xam-xam ñi leen di jëriñ saa su ne. Tey ñu fas yéene dalal koo xamante ne borom xam-xam la, Yàlla may ko lool tamit mu ciy dimbali ñenn ci ñi nga xam ne ñooy askan bile. Tey ñu fas yéene dalal Sëriñ Fallou Jaysul. Sëriñ Fallou Jaysul du doomu soxna. Tey nag moom lañ fas yéene dalal, du waxtaan ak moom ci yu bëree bëri. Moo waral tey ñu seet si ko ngir dalal ko fii ci Sunugal 24.net. Kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoog askan bi nga xam ne namoon nañ ko lool fii ci Sunugal 24.net. Ñu bàyyi ko rek bu ko defee mu nuyoog askan bi. Kon bismillah, Serigne Fallou Diaysoul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa mawala. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Dóor waar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fi amaanillah, bismillah.
Jërëjëf cheikh bi, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di la di rappeler nit ñi ne doomu soxna nga, di la ñaanal tamit Yàlla na Yàlla def tawféex, ndaxte tamit nit ki moom bu lay defal tawféex di defal ñeneen tawféex, da ngay gis ne njëriñ rek mu ngi ci. Tey jii moo tax ñu dalalaat la, ñëw seet si la ngir nga leeral yenn ponk yi ngir dimbali ñenn ñi nga xam ne maanaam seen mbiru àdduna da ci am ay lëndëm lëndëm ak ay ñagas-ñagas, ngir leen gindi, jàppale leen. Ponk bu ñuy njëkk ñëwee rek mooy li nga xam ne mooy ñi nga xam ne daanaka sax nit ñi dañ leen fàtte, fa ñu nekk sori lool, muy maanaam ñi nga xam ne mooy sunu mbokk yi nga xam ne daanaka lu ñuy def ci réew mi sax kenn naatablewlu ko, ndaxte ñu ngi jàppale askan bi. Tey jii ki nga xam ne nekk bitim réew, nekk fa, nekk ci jafe-jafe, ñu gis la nga ciy def ay preuve nag, ndaxte tey jii bu ci preuve amul woon kon tey du ñu ñëw fii taxaw ak yow di waxtaan ak yow li jëm ci loolu. Moo tax nag ñu dalalaat la encore une fois de plus ci suñuy écran ngir leer nga leeral ñu ci loolu tamit, parce que ñi nga xam ne dañ nekk bitim réew, ñu bëri ja fàtte leen, ñu am jafe-jafe fa nga xam ne lañ moom fa lañ nekk di fa yëngatu, ñii ci seen wàllu maanaam am wàllu këyit am ci ay jafe-jafe, ñii dund bañ fay dund, ñii nga xam ne ñëw sax mënatuñ ko def fii. Tey ñooñu lañ bëgg waxtaanal, nga jàppale waat leen une fois de plus ngir ñu nga xam ne xamuñu sëñ Fallou Dieyssine mun a xam kan mooy sëñ Fallou Dieyssine. Bismillah sëñ bi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Dóor waar, sëñ Fallou Niang Dieyssine moom boo ko bëggee xam mooy Yàlla dogal na ñun Tuubaa lan dëkk. Yàlla dogal tamit ay doomi soxna lañ. Ñu ngi bokk ci askan wu ñu naan askanu ñangeen, di askanu ay aafe aafe, di ay jolof-jolof. Yàlla dogal nañ ñi bokk ci réew mi ñëpp tamit ci suñu askan lañ meññ ko. Li ci gën a tënku rek nga xam ne buñ ko waxee ku nekk dana ko xam mooy Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick. Ñoom ñëpp Yàlla dogal na ci suñu askan la seeni waajur soq ko. Ñu doonoon askan woo xam ne tamit képp ku mas a bëgg a falu wala képp ku mas a bëgg dara ci ñoom ngay dem ñu ñaanal la. Yàlla dogal askan lañ woo xam ne liñ xam mooy ñaan ak jàng ak jàngale. Yàlla dogal na loolu suñu maam yi nekkoon tamit ñun Yàlla dogal na ci lañ nekk. Yàlla dogal ñu nekk ay doomi soxna. Yàlla dogal tamit ñu donn ñaan. Yàlla dogal tamit ñu jàng ñaan, gëstu ko bu baax a baax ba xam ko. Loolu moo waral daal ñu ñëw di ci nekk di ci dimbalante ak doomu aadama yi. Bu dee ci wàllu li nga wax ñu nga xam ne dañuy nekk bitim réew di am ay jafe-jafe, xëy na dañ ciy waxaat rek, waaye Yàlla dogal na ñun biir réew mi, bitim réew mi, Yàlla dogal na ñëpp xam nañ ñu, ndax jàpp nañ ne lu mat 6 at ñu ngi ñuy seetaan ci seetaanukaay yi. Kon Yàlla dogal na ñëpp xam, waaye Yàlla dogal na daal ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew am ay jafe-jafe. Ñi nekk bitim réew amuñ jafe-jafe këyit rek, seeni jafe-jafe lu bari la. Ñu ngi leen naan suñu borom mu jeexal ko te dimbali leen, ndax nit ki nga xam ne dafa génn wan njabootam ginnaaw di wuti lum suturloo, kooku ak njàmbaar mënu koo paase. Te loolu tamit maanaam jihaad la, ndax wa man yuhaajir min bayt wa man yaxruj min bayti muhaajiran ila llahi wa rasulihi fa yudrikuhul mawtu faqad waqa'a ajruhu ala llahi wa kaana llaahu gafuuran rahiima. Ki nga xam ne dafa gàddaay génn néegam ngir Yàlla akub yonenteem, maanaam kooku dafa ci jihaad la nekk.
Kon ñoom ci jihaad lañ nekk. Waaye nag li suñu borom dogal ñun yor ko war ci mën a dimbalante ak ñoom. Yàlla dogal na jàpp naa ne ci loolu nga ñu laaj. Muy ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew yàgg fa lool, Yàlla dogal mënuñoo taqale lu taqaloo, ni ñu koy waxee, mënuñoo taqale lu taqaloo. Mooy am nañ jafe-jafe ci wàllu wërsëg, seen wërsëg du bo pour ñu am lu booloo du yomb. Wala tamit am na ñoo xam ne maanaam mënuñoo am kayit, nga xam ne fu ñu dugal kayit rek ñu dàq leen wala ñu rejeté leen. Yàlla dogal na ñun miin nañu ci baax, ndax ñi ci dimbale bëri na lool, ñoo xam ne sax xam nga ki nga xam ne moom musta am kayit, kooku dimbale ko yomb na, ndax moom day dem rek dugal. Waaye ki nga xam ne mas naa am kayit, def ay am ay jafe-jafe wala mu am ay gàllankoor wala mu am ndogalub Yàlla dal ko bañ nangu ay kayitam, kooku sax bu Yàlla dogalee mu jokkoo ak ñun ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam danañ ko dellawaat kayitam. Kon nag waxuma la ki nga xam ne musta am kayit. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na musuñu am kayit, bëri na ñoo xam ne dimbali lañ leen ci baax a baax. Ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu kayit, bu Yàlla dogalee mu jokkoo ak ñun danañ ko leeral benn mu doon koo xam ne dañ koy jox ay càngat mu jëfandikoo ko, wala mu doon loo xam ne sarax lay doon. Mën nañoo wut ñaanal nit ki ci wàllu kayit ba mu am kayit, te ci wàllu sarax rek lay doon, te du ñoo gis. Bëri na ñoo xam ne Yàlla dogal na ñu am jafe-jafe ci wàllu kayit, ñaanal nañ leen bañ am kayit te mosuñ ñoo gis, mosuñ leen a gis. Am na ñoo xam ne màggal gi jàll ci lañ ñu fekk si Touba incha allah taala. Waaw, kon daal loolu daal mooy kii bi. Bëri na ñoo xam ne daal Yàlla dogal am nañ jafe-jafe ci wàllu wërsëg, seen wërsëg tëju, ñu am jafe-jafe, am ay gàllankoor. Bu Yàlla dogal ñu jokkoo ak ñun daal, buñ leen seetalee moom, ndax ñun lu ñu def maanaam ci dañ koy jaar ci buntu ba. Buntu bi nag mooy seet. Seet nag ñu bëri dañ ko ragal, ndax ñu bëri dañuy jàpp ne seet bu ñu ne seet rek dañuy jàpp ne seet dafa araam. Ñun nag Yàlla dogal na seet gi ñuy seetee seet gu dagan la, goo xam ne amul benn daanu Yàlla nekku ci. Ndax man ba usul ramli boo fa demee maa ngi lay wax ne la boroom xam-xam yëpp dëppoon nañ ci ne dagan na, waaye am na ñu ne dañ koo sib. Luñ sib nag garaawut. Looloo waral daal ñun ci loolu la ñu nekk. Waaye nag am na yeneen seet yoo xam ne nag seetu rawxaan la, Yàlla dogal dañ koy jëflante ak doomu aadama yi, di leen ci wax loo xam ne xar-xarub doon lay doon, loo xam ne kenn du ko mën a dindi. Ndax suñu borom dimbali ñu daal lépp nag ci wàllu alquran ak sunna lañ koy jaarale, nga xam ne dara du ci nekk lu araam, lépp lu dagan lay doon. Te incha allah taala kuñ ci jëflanteel tamit da nga xam ne jëflante ñoo ñëw, rawate nag ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu kayit incha allah. Ndax dimbali nañu loolu moom waa bitim réew xam nañ ci baax a baax incha allah. Waaw, bëri na daal ñoo xam ne Yàlla dogal na fekk si nañ ñu fii ci Sénégal, te bañ ñoom jàppoon nañ ñoom duñ mës a am kayit, ndax seeni kayit dañ ko nangu woon. Te kenn ku nekk xam nañ loolu jafe-jafe yi nekk ci ku nekk bitim réew. Yàlla dogal na nag ñooñu jëflante nañ ñoom ba Yàlla dogal ñu am ay kayit incha allah taala. Ku am jafe-jafe daal bu Yàlla dogal mu jokkoo ak ñoom incha allah taala danañ ko jàppale ci loolu incha allah.
Sëriñ Fallou Diaysir, macha allah, tur bu wuyu na borom. Loolu dañ koy faral di ko seede, di ko waxaat, ndaxte Yàlla def na fi mu nekkoon ba léegi mu ngi fa. Buñ dee jàpp ci misaal sax, daanaka mun nañ wax ne 5 at loolu lu ko ëpp sax ci même bërëb bi Yàlla def na ñu ngi ko fay fekk. Wute nag ñi nga xamante ne xëy na du waxuma kenn nag, waaye léeg-léeg nit ki moom nga gis ko mu mel ni maanaam nuñ koy waxee sax ab pigeon voyageur, maanaam tey mu ngi fii, suba mu ngi fële, gannaaw suba mu ngi fii. Ci kaw loolu dañuy ñëw ci beneen question bi nga xamante ne tamit loolu nekk na li nga xam ne ñoom ñi nga xam ne dañ nekk bitim réew muy tël leen lool tamit, maanaam ci wàllu ñenn sax laay wax ne ñenn ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci wàllum ñaan Yàlla, dañuy gis ne tamit ci côté boobu maanaam seen farlu daf fay des. Maanaam ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew dañuy dem ba ci clamé naan diwre damay dem ba nga xam ne léeg-léeg su ma ko wootee sax du ma ko jot, ak yu ci bëri daal yu ci mel noonu. Maanaam war a def ñaan, dootoo am yitte ci nit ki. Bis boo demee ba rek ba jot ci li nga bëgg rek, Yàlla def na yow da ngay tëj say buntu, moom nga fermer ay buntam. Te ki nga xam ne dafa waroon ubbi buntu jàmbur, tëj buntu jàmbur. Tey kooku, cheikh bi, loo ciy wax?
Waaw, foofu moom li ñu ci wax mooy àdduna doomu aadama dafa war a am lu jiitu ci moom. Boroom Laxdar yi dafa wax ne mën nañoo wax ne Sëriñ Tuubaa tamit andi ko ci Jawharu Nafiis, dafa wax ne awalu ma awjabahu rrahmaanu qataan ala al mukallafi al imaanu thumma maarifatu ma yuslihu bi faraidul ayni jamian fattabi. Maanaam li njëkk ci doomu aadama mooy gëm. Nit bu gëmee Yàlla, gëm ne bis penc dana taxaw, gëm malaayka yi, gëm yonente yi, gëm téere yi, dana gëm ne kon dekk, gëm dekki am na loo xam ne dana ko jombale boppam. Nit ki su gëmee ne bis dana ñëw ñu takk ko, takk ay tànkam, tànk ay loxoom, teg ko ci pax moo xam ne mutut 1 mètre, mu war cee tëdd moom dong te ay jëfe ma koy fekk, lépp lu muy wax ak nit dana ko xool. Man moom damay sant Yàlla ci wàllu googu, ndax Yàlla suturaal na ma ba mën naa ne la am na ñoo xam ne bi ma jëflante ak ñoom ak léegi mën na 5 at, te mën naa ne la weer wu jot ma jot seen alal, te du dama leen ñaanal, dañ ma koy jël yónnee ma ko ndax bégguñ bég ci man. Loolu nag cant Yàlla.
Teraanga ju nekk nit defal na ma ko ci ñaan. Te ñooñu nag ba may jëflante ak ñoom, jëflante bu rafet rek ak jëflante bu tegu ci yoon moo waral ma am ci ñoom loolu. Am na ñoo xam ne ba léegi nii may wax ak yow, damay toog rek lu mel ni màggal jot wala tabaski jot wala dara jot, nga xam ne li ma ciy def lépp ñoom ñoo ma koy yónnee, te mën naa ne ba ma leen ñaanale léegi ëpp na nangami at, te seeni aajo faj na ba ña ngay sant Yàlla, jafe-jafe yi nekkoon jeex na. Loolu li ko waral mooy jëflante bu rafet. Waaye sëriñ nag, nit ki gannaaw bi mu jàngee sëriñ ba noppi, dafa am lu mu war a jàng, muy ma ragal Yàlla. Ragal Yàlla lu am solo la. Nit ki bu ragalee Yàlla mooy waral yu bëree bëri Yàlla dana ko suturaal ba mucc ci. Waaye ñi nga xam ne ñoo koy def daal, buñ yàq mécc mi ñu nekk. Mécc mi ñu nekk mécc la moo xam ne képp ku ci nekk ci sellal ko, jàppal ne yaa ngi nekk ci jihaad. Ndax ki am jafe-jafe, nekk ci xat-xat, xelam demul ci yaayam, xelam demul ci baayam, mu dem xelam dem ci yow sëriñ, mu jël téléphone am ne la kar, li nga war a njëkk a def mooy waxtaan ak moom, dalal xelam. Boo waxtaanee moom, dalal xelam ba noppi tamit, la nga koy jox na nekk xam-xam bu wér. Alal jam lay jox lu mu bëri bëri, soo fajee aajoom, alal ji bëri bëreetut ak nu mu mën a toll, boo ko lekkee dagan na. Su fekkee nag dalaa jox alalam, nga ñaanal ko, Yàlla dogal ñaan ko sottiwul, loolu ci dogalub Yàlla la, waaye fu mu la wooyee na la jot. Waaye nit ki nga xam ne dalay jox alalam, woo wëlbatiku di la woowaat, bu la joxagul dara, heure bu la wooyee jot la, bu la xasee ba jox alalam dootul jotati. Loolu moom waxuma la dara, waaye sax ngor da koo nanguwut dal. Loolu daal képp ku koy def, maa ngi lay ñaan nga bàyyi ko te xam ne du yëfi ngor, du yëfi jullit, du lu rafet, lu ñaaw la loo xam ne moom ñi koy def maa ngi lay ñaan ñu bàyyi ko. Waaye tamit wax dëgg Yàlla, loolu warut a tax kenn xas sëriñ si wala mu weddi sëriñ si, ndax sëriñ si moom ni leen suñu borom bindee, foo àdduna foo dem fekk fa ñu baax, fekk fa ñu bon. Métier moo dugg tamit da nga fa fekk ñuy woote woo ak mbaax, ñuy woote wala te doonuñ ko. Waaye daal li am solo mooy buñ jël sëriñ sépp dugal leen ci benn saako ne sëriñ sépp bon, déedéet. Am na ay sëriñ yu baax ñoo xam ne ay nit la ñuy sell yu baax, jàng alquran, jàng xam-xam, di dimbali nit ñi te Yàlla rek tax. Loolu Yàlla man daal Yàlla suturaal na ma moom fi ma dëkk 6 at jàpp naa maa ngi fi dëkk. Yàlla dogal na tamit nit ñi àdduna bi ñëpp xam nañ ma. Fi mu dool nii moom kenn umpalewu ma, te jëflante naa ku ne tamit, te sama téléphone moom fu mu nekk ma ne bismillah. Képp ku ma jëflantee la gul nag amoo ci man sañ-sañ, waaye képp ku ma jëflanteel ma nga yëg si alal jox ma, soo ma wooyee sax fekk may wérd, su ma noppee danaa jël sama téléphone woowaat la ne la ah damaa fekkoon ma jàpp. Benn heure la mu nit du jot mooy su may wérd wala ma am gan di waxtaan ak moom. Waaw, yooyu daal mooy tax yëf yi. Waaye daal ñi ngi sant Yàlla daal, Yàlla suturaal nañu ba liñ nekk daal ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax baax, ndax ñi ngi koy rafetal daal ni mu gën a rafetee incha allah. Te jàpp naa ne daal kenn mënuñu cee jam. Ñi ñuy woo daal di ñu sant moo ëpp ñi ñuy woo, maam kenn mësuñoo woo dañuy jàmbat, te jamono ju nekk nit woo ñu sant ñu. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñ borom suñ mbokk sëriñ yi nga xam ne daal Yàlla dogal ñu nekk ci yëf yi, ndax ak sëriñ dafa metti, yaakaar tamit dafa foor. Ki la yaakaar yëkkati alalam jox la, rafetalal sa diggante nu mu gën a rafetee, ndax boo rafetalee lam la joxoon, jàppal ne bis dana ñëw nga am ci moom lu ëpp loola. Ndax man sama bopp laa koy seedal, teraanga ju nekk nit ak ma koy defal, te am na ñoo xam ne ba ma leen gëjëlee ñaan ak léegi ëpp na at, te weer wu nekk seen alal dugg ci man. Loolu nag jëflante bu rafet rek moo ko waral. Kon daal nit ñi nañu rafetal te góorgóorlu daal incha allah.
Ponk bu may ñëwaatee rek mooy tamit loo yóbbante la rek bu ma jot ci ñoom ñi nga xam ne tamit ñooy nekk bitim réew. Maanaam léeg-léeg dañuy nekk fële am ko ñoo xam ne ñu ngi fii ya di ci def loo xam ne defoowul, maanaam di jaxase seen àdduna ñoom fu ñu nekk te ñu ngi Sénégal fii. Tey sëñ bi, loolu loo ci wax te loolu tamit?
Waa, xam nga nit àdduna, surtout fii ci Sénégal, dafa am dafa am nit ki bu xasee bay tukki rek nekk bitim réew day yaakaaru. Te Sénégal, Yàlla dama jég, Yàlla jégal, waaye doole ji dafay bëriwut. Bu ko defee benn nit bu nekkee ci famille, Yàlla dogal mu tukki, yaakaar yépp day dajaloo dal ci kawam. Bu fekkee dafa yor ay soxna yu bëri, soxna yépp seen yaakaar ci moom lay nekk, ay waajuram seen yaakaar ci moom lay nekk, ay mbokkam, ay magam ak rakkam seen yaakaar ci moom lay nekk. Bu ko defee nag kooku dundam day daal di metti. Bu ko defee mooy waral bëri na ñoo xam ne dañuy nekk bitim réew am jafe-jafe, mënuñoo am dara. Li koy waral rek mooy ay sëf yu diis yu ñu leen di sëf ak ay jafe-jafe yu ñu leen di teg. Man dimbali naa ci ñu bëree bëri ñoo xam ne dem nañ sax ba jàpp ne ñoom maanaam dañoo am ay rab ak yooyu, fekkut rab, njabar yu bëri yu ñu leen di def rek la. Maanaam Sénégal, Yàlla na Yàlla jégal, waaye ku bëgg nit rek, bëgg nit ci dara ci nit rek, amoo ko rek, ci sëriñ ngay dem ne ko man de sama mag ji nangam wala sama doom ci nangam wala sama borom kër nangam, kooko daggub xaatim jox la nga dem sëf. Te yooyu yëpp maanaam day mujj daloo dajaloo ci kawam. Fi mu doon bëri na moodu moodu yoo xam ne fañ tëdd, buñ tëddee guddi nga ñuy jóg problème lay doon. Feebar yu bëri di leen dal, ñu naan damaa def lii, damaa def la, fekk li ko waral rek mooy ay sëf yu bëri yu ñu leen di sëf. Mooy waral daal képp ku ko man ci ñoom na góorgóorlu te defar yaramam te defar ay cangal. Noonu Yàlla dogal na nag bëri na ñu ci dimbale. Képp koo xam ne daal am na ay ndomba yu ñu ci defar, Ak ay cangat yu ñu ci defar, nga xam ne képp ku la liggéey mu këpp ci kawam. Xëy na Yàlla mën naa dogal balaa waxtaan wee jeex danañ leen may loo xam ne ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu jàng mën a bind, ñu bind ko. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na mënuñoo bind, mënuñoo jàng, ñu xool ju leen ko bindal insha Allah taala. Suñ ko defee, suñ borom dana leen dimbali. Waaye képp ku am jafe-jafe daal, bu Yàlla dogalee mu dégg ak ñun insha Allah, danañ ko taxawu ba jafe-jafe yëpp Yàlla dana ko saafara insha Allah taala.
Mais ni ñuy def ñoom ba maanaam mbir yi nga xam ne ñoom nga leen di defal ñu jot si, maanaam mbir yi maanaam ñu jot si, ndaxte ñu ci bëri nee nañ ñoom dem nañ ba amatuñ sax confiance ci seen rakk yeeg wala ñi leen gën a jege. Ñu ci bëri loolu la ñuy wax daal, ne ñoom daal bu ñu sañoon xamuñu jafe-jafe bu ñuy gën a am loolu la ngir mun a jot ci ñoom li nga xam ne tamit ñoom maanaam mbir mi saafara bi war a saafara seen yëf.
Waa xam nga ñoom dañuy xaajalikoo ci ay xaaj. Maanaam am na ñoo xam ne ci ñoom fa dëkk yi nekk am nañ ay CP yoo xam ne semaine bu jot dañuy dem. Man semaine bu jot ma taal sama oto yóbbul ay nit ay ñaan. Maanaam am na ñoo xam ne fañ nekk semaine bu jot dañ nañ gis CP bu fa mën a ñëw. Am na ñoo xam ne tamit dëkk yañ nekk ngir ñu jot ay ñaan du yomb. Bu ko defee ñun tamit am na ay ñaan yu ñuy def yoo xam ne ci wàllu kurus lañ leen koy defal, nga xam ne benn mu nekk ci wàllu xalwatu, nga xam ne bu ñu ko defalee nit ki, suñu joxee turam ak turu yaayam, suñ ko liggéeyalee du jar sax ñu koy jox càngat muy càngatu. Waaye bépp liggéey bu ko nit mas a def day mel ni maanaam ay fas-fas lay doon yoo xam ne day dagg. Bu ku ko mës a liggéey loola day dagg, te ku ko mës a liggéey dana am ci moom, dana am gàcce taxaw ci kanamam ne ko jéggalu ko wala mu am jafe-jafe. Yooyu yëpp Yàlla dogal na dañ ci dimbale mbokki moodu moodu yi. Am na ñoo xam ne Yàlla dogal na mosuñ leen a yónnee saafara, mosuñ leen a yónnee téere, mosuñ leen a yónnee ndomba, waaye ci yoonu xal wala leen di jaar liggéey leen, dimbale leen ba ñoom seeni aajo faju, te Yàlla sutural nañu, mosuñ leen a yónnee dara insha Allah. Waaw, bëri na ñoo xam ne tamit nag ay wàllu jaaro yi nga xam ne moom la ñuy defar, comme lépp ak ci biir jaaro bi, bu ko defee moom lañ leen yónnee. Suñ leen ko yónnee insha Allah taala, képp nga xam ne Yàlla dafa dogal mu am gàllankoor foofu sax danaa fi leeral, mooy ci xaatimu Suleymaan. Dafa nekk lu yéeme loo xam ne Yàlla dogal na ñu ngi ci dimbali ay nit ñu ko am gàllankoor, ko am jafe-jafe. Maanaam xaatimu Suleymaan boobu day yonent Yàlla Suleymaan dafa nekkoon koo xam ne suñu borom da ko tàggataloon ngelaw li, tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko doomu aadama yi. Moo nekk buur boo xam ne bokk na ci buur yi nga xam ne mos nañu jiite àdduna bépp. Suñu borom nag da ko joxoon benn jaaro boo xam ne jaaro boobu dañoo wax ne xaatimu Suleymaan moo ci nekkoon. Xaatim boobu moom lañ ko tuddee ci borom xam ne loolu lañu wax. Léegi xaatim boobu nag dafa am juróom-ñaari rawxaan, am juróom-ñaari xuddaam, am juróom-ñaari biddiw, am juróom-ñaari tur Yàlla. Ba pare xaatim tamit juróom-ñaari duggin lay am. Bu ko defee bis bu set ak dugginam, waaye nit ki boo jëlee turam ak tur yaayam da nga xam rawxaanam, xam tabiam, xam xuddaamam, ban xuddaam nga koy wutal. Bu ko defee tamit nga xam tabiam, xam tamit ban bis nga ko war a defaral, nga ko war a tàmbali liggéey bi. Bu ko defee loolu soo ko liggéeyee moom su ko jëfandikoo, bu dee ku daan ñàkk la incha Allah taala day am. Bu dee ku daan feebar feebar yu bëri la, Yàlla da koy saafara day wér. Bu dee ku rab jàpp day wér. Bu dee koo xam ne tamit dafa am jafe-jafe ci wàllu wërsëg, nga xam ne mënut a dajale lu dajaloo, Yàlla day dogal lu mu dugg mu sotti. Fi mu toll am na ñoo xam ne aajo ju ñu dox fi mu toll nii bu ñu demee du sotti. Loolu li ko waral mooy ay gàllankoor. Waaye lu ci mën di am daal, bu Yàlla dogal nit ki jokkoo ak ñun bañ xool mbiram ba xam ne kii mën nañ ko jàppale, yoon yi war a mën a jàppale ñu daal bëri na, te Yàlla dogal na ñu ngi ciy jàppale ñu bëree bëri. Bu ko defee xaatimu Suleymaan boobu nag bu ñu ko liggéeyee nag, Yàlla dogal na ci jaaro lañ koy def. Képp koo xam ne dafa am jafe-jafe di dox ay mbir muy jafe, wala mu am jafe-jafe këyit, wala mu am jafe-jafe ci wàllu wërsëg, buñ ko defalee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ko jëfandikoo, bu takkee téere bi sangoo saafara yi incha Allah, bu takkee jaaro bi sangoo saafara yi def ko nañ ko waxee, incha Allahu taala Yàlla dana ko suturaal, dana ko dimbale ba addunaam dana yomb lool incha Allah, bu àndee ak dogalu borom bi subhanahu wa taala.
Tabaarkalla macha Allah, Sëriñ Fallou Jeysun di borom Jeysun, Sëriñ Fallou Ñaa, Yàlla may ko lool. Bu mu fi nekkee ba léegi toxul, fa mu nekkoon la nekk di taxawu nit ñi, di dimbali ñenn ñi ci wàllum ñaan. Dañ koy gërëm rek di ko sant ci li nga xam ne mu ngi koy def ci askan bi. Moo waral rek leeral dañ ne fépp fu lu baax nekk da nga ko war a baaxee ñi nga xam ne Yàlla defal na leen ñi wër lu baax, war a gis lu baax. Kon nag tey dañu gis ku baax di ko baaxee askan bi. Kon dañuy wëy rek desandi tey ci dëkk bi, konte dañoo génnoon ngir seeti waa bitim réew, dañuy fas yéene dellusiwaat ci biti ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk, ndaxte lépp rek ngir dimbali askan bi nga xam ne ñoo yittewoo li nga xam ne mooy ñaan Yàlla. Sëñ Fallou Jeysun, tey dañ gis ne ci wàllu maanaam kër yi soxna yi ñu ci bëri dañu am ay jafe-jafe, ñenn ñi ngir am wàllu jëkkër, ñii tamit am jafe-jafe am jëkkër ba pare am jafe-jafe ngir téye seen jëkkër. Tey soxna yooyu tey sëñ Fallou loo leen fas yéene dimbali la tey?
Waa xam nga jigéen moom Dafa bëri ay mbir yu laxas ñu moom, surtout boo gisee mag ñi bu ci waajur bu bala nit ki bala moo takk soxna, bu duggee néegub góor wala bala moo gane àdduna, ci lañ koy programmer. Nga xam ne yu bëri bëri yuy dal doomu aadama, Yàlla mën na ko cee muccal. Bi ci jiitu mooy nit ki buy dugg néegu góor dañ koy taxawu, ndax dugg néegu góor dafa bëri ay yëf. Nit ki bu nekkee ab liir, nit ki buy takk soxna ak guddi gu njëkk gi nga xam ne ci la war a jaxasoo soxnaam, ndax seytaane day dugg ci diggante ñaari way dencante. Ndax seytaane yàq gépp li ko ci gën a neex mooy yàq diggante ñaari way dencante. Moom bu demee ba yebal ay surgaam bañ dem, kenn ku nekk di ñëw di wax lim yàq. Ki nga xam ne maanaam bu waxee ne ko man de jaxase naa jigéen ak boroom këram, seytaane day kontaan, yëkkati ko jox ko ay daraja. Loolu moo waral diggante sëy kon seytaane da ciy dugg. Am na lu ñu naan tamit wàllu rab, muy jinne, day dugg ci diggante yi di yàq. Ndax nit ki bu fekkee ku góor gi dafa am jinne wala ku jigéen ki am rab, dana waral léeg-léeg ku jigéen ki di toog di mere borom këram te du ko def dara. Léeg-léeg mu dal ko góor ki, mu jékki-jékki rek mere borom, mere soxnaam te du ko def dara. Bu ko defee yooyu nag, bu yàggee am rek, bu yàggee ak réeroo mën naa am. Léeg-léeg tamit mu doon ñoo xam ne dañuy sëy te seenub sëy du neex seeni mbokk, ñu di leen jabar, di leen def yëf pour seen diggante yàqu. Waaye lépp lu mu ci mën di doole, insha Allahu taala, ñun moom képp koo xam ne am nga jafe-jafe boobu, boo ñëwee ci ñun, bu dee sa borom kër dalaa abandonné, nga ñëw ci ñun, li ñuy jëflante ak yow, suñ ko jëflante ak yow, dana dëppaat ba mel ni dañoo jëlaat sëb sëy, dafa mel ni sëy buy doog a tàmbali. Ndax danañ la dimbale, jox la ay yëf yoo xam ne nag dara du ci nekk lu am lor. Lépp bu la neexee sax, bu dee koo xam ne man mënoo ko jox mu naan wala mënoo ko jox mu lekk, yi ñu lay jox du ko jar. Lañ la jox, li ñu lay jox, yaa koy jëfandikoo. Bu soobee suñu borom dana dikkaat ci yow, dana la topp ni xaj di toppee boromam. Am na ñoo xamante ni foofu ñoo xam ne dañuy am ay soxna wala ñu bëgg ay soxna, bëgg leen a takk, seeni waajur lànk. Ci misaal tey am koo xam ne dafa bëgg gis jigéen, bëgganteeg moom, ñoom ñaar ñu bëggante, waaye waajuru ku jigéen ki lànk wala waajuru ku góor ki lànk, te teguñ ko fenn lu dul wàllu xeebel. Bu Yàlla dogalee ñëw ci ñun, insha Allahu taala, bu ñu leen defalee li ñu leen defal, sëy boobu moom képp ku ci am baat te war a nangu, nanguwoo, da nga nangu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu Yàlla dogal na ñu ngi ciy dimbali ñu bëree bëri. Ñi nga xam ne tamit dañoo am jafe-jafe, seenu njaboot wan leen ginnaaw, ñu bëgg ñu ñëwaat, Yàlla dogal ñu ngi leen ci dimbali. Ak ñi nga xam ne tamit dañoo yor ay kër, kër gi jaxasoo, kenn jubbawut ak sa moroom, ñii jëm fii, ñii jëm fee, xuloo guddoog bëccëg. Surtout loolu moom ci ñi mu gën a bëri mooy ci nekk bitim réew. Dañu ko xam ne day yor ñaari soxna ñu nekk Sénégal, waaye kenn mënu ci dégg ak morom ji. Kooku moom bu Yàlla dogalee mu déggante ak ñun wala mu ñëw ci ñun, te Yàlla dogal mu ñëw déggante ak ñun wala mu am ku mën a yebal ci ñun, bu ñëwee ci kàttanu Yàlla ak maa xam li ñu ko jox, suñ ko jox, su ko defee ci kër ga, ñëpp danañ doon benn, te ba adduna tukki dootuñ ko woote ne ko sa soxna yaa ngi xuloo, insha Allahu taala. Loolu daal Yàlla dogal na ñu ngi ciy dimbali nit ñi bu baax a baax, insha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Dieysoun. Tey looloo waral gise bi, looloo waral teewaay bi, ndaxte xam-xam fu mu nekk rek daanaka ñun duñ fa gëj, ndaxte Yàlla def na ko nga koy defal askan bi. Maanaam tey balaa ñuy jeexal tamit, dinañ di ñu wax ci benn ponk tamit, ndaxte loolu tamit bëri na li nga xam ne yaa ngi koy def. Gis nañ ne seen lu bëri bëri mbiru xalwa la tamit, te jamono ji ñu toll gis nañ ne wàllu xalwa tamit Sénégal moom luñ ci baaxoo ñu ci bëri ay maanaam wàññeeku nit rek lañ ci gis, maanaam nit ku génn àdduna ak yooyu. Kon wàllu xalwatu rek, bu ko defee nga wax ñu ci lan xalwatu moom say mbir la tamit, daanaka miin nga ko.
Waaw, xalwa moom li ma la ci wax léegi rek mooy nit ki bu ko duggee mën naa gis lu ne, mën naa gis lu ne, waaye nag du nit lu mu gis wax ko. Xëy na nit ñi nag seen gis-gis yi daa tollowut, waaye nit ki bu fekkee dafa dugg xalwa ba génn, bu duggee xalwa ba ci biir te nam ko war a defee mu defee ko noonu, mu yor tur Yàlla wu wér wu leer woo xam ne tërbiye na ko ba am ci ijaaba, mu dugg ci xalwa di ma ko war a duggee. Waxuma la nit kuy faatu wala nit ñuy faatu, waaye li war a xew ci at mi yépp boo duggee xalwa ca na nga ko war a duggee mën nga koo xam. Waaye nag laa yaxlamul xayba illallah, xaybu nag Yàllaa ko xam, waaye am na jaam yi suñu borom tànn la xamal leen xaybu, ndax doomu aadama suñu borom dafa sàkk sabab, sàkk kiiraay. Maanaam kiiraay yi ñun maanaam mu ngi mel ni miir bii, li dox sa diggante ak miir bi, li nekk ci ginnaaw miir bi, li tax xamoo ko mooy miir bee tax, waaye bu fu miir bi nekkutoon rek nga xam la ca ginnaaw. Léegi nag tur Yàlla nag boo ko yoree di sellal, nekk ci li nga war a nekk, xam fi ngay teg sa tànk, Li muy aaye lépp nga bàyyi ko, li muy digle lépp nga def ko, kiiraay googu da koy dindi. Mooy waral nga mën a jàkkaarloog nit, mën a xam ne kii kat daa war a faatu. Wala nga mën a dugg xalwa tëju, ñu ne la diw de nangam ak nangam dana ko dal. Loolu sax day am ci lu bari léeg-léeg, da nga kilifa yu bari da nga daa gis loolu da daa am ci ñoom. Da ngay gis nit toog ci ñoom rek, koo xam ne sax du kilifa da daa am ci moom, koo xam ne nit ku sell la, ku baax, koo xam ne Yàlla fadlu nag ñaar la, dafa am fadlu amal yi, am loo xam ne fadlu xusuus yi la. Am na koo xam ne day góorgóorlu ci tur Yàlla, di góorgóorlu di góorgóorlu te du tax mu am ijaaba. Am koo xam ne du wir tur Yàlla, du ci sonn coono yu day tàmbali rek Yàlla defal ko fatu mu am ijaaba. Bu ko defee nag ñooñu noonu seen mbir Yàlla day dogal maanaam man mu mën na jàkk nit rek mën a xam ki ñaata fan la ko dese ci àdduna, ñaata fan la war a dundaat, avenir am nii la war a demee, nii la war a demee. Loolu fadlu xusuusi la, Yàlla ko jagleel ay nit. Waaye xalwa moom képp ko xam te xam nañ ko defee nga dugg ba génn, la xaw ci at mi yëpp mën nga koo xam. Mooy waral boo duggalee nit xalwa ba génn di ko wax loo xam ne day yéemu ci moom. Loolu Yàlla def na sutura, ñun moom ñu ngi ci jëflante ak ay nit te kilifa yi réew mi ñëpp ñu ci xam. Yàlla dogal daal ñu ngi ciy dimbale ñu bëree bëri ci wàllu xalwa insha Allah.
Cheikh bi, kon ci wàllu xalwa woowu ndaxam tamit ci wàllu kàttan tamit gis nañ ne nga ciy def ay preuve di ci jàppale nit ñi, macha Allah. Ndaxam xalwatu tamit day jàppale nit ci wàllum kàttan?
Waa déedéet, wàllu kàttan gi moom Yàlla dogal na duñ ko defee ci wàllu xalwa. Maanaam moom li may wax jamono ji nekk xëy na loolu dama koy waxaat rek, waaye biir réew mi bitim réew mi ñëpp xam nañu ci. Loolu xam-xam la yoo xam ne du xam-xam yu ñu defar di ko jaay. Nit ku su fekkee Yàlla dafa dogal mu am jafe-jafe ci wàllu kàttan, néew kàttan li ko waral dafa bëri. Maanaam nit ki dana néew kàttan ngir rab da koo jàpp, nit dana néew kàttan ngir dañ koo takk xala, nit dana néew kàttan ngir sëy mu bëri. Coono tamit dana ko waral. Waaye lépp loo xam ne rek lu ci am la, nit ki lu ko mën daal bu ñu woowee jox ñu turam ak turu yaayam, ndax garab gi du nekkul ne ñëpp lañ ko mën a defaral. Dafa am ñu ko mën a ñu ko war a defaral ak ñu ko mën a defaral. Suñ ko xoolee nit ki mu jox ñu turam ak turu yaayam bañ xool ne kii war nañ ko mën a defaral ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, suñ ko ko defalee, moo xam rab da koo jàpp, moo xam seytaane, moo xam liggéey, moo xam lu mën a doon, su ko jëfandikoo loola day dañ, dana yëg boppam bu baax a baax. Te mag ñi dañoo wax ne man li may jëfandikoo rek xam-xamu mag ñi lay doon. Mag ñi dañoo wax ne garab googu képp ku jël mën ngaa jëfandikoo 10 nit ci génn guddi te kenn ku nekk da nga ko jox ak xam. Te li gën a yéeme mooy maanaam am na 11 tawat yoo xam ne garab gi da koy faj. Tawat ak biir la yoo xam ne nit ki du ko xam. Li ci gën a néew mooy hémorroïde ak ndoxum siti gi nga xam ne dañu koy, maanaam garab gi boo ko dee jël, bu fekkee da nga am hémorroïde, Yàlla da lay sutural, da koy saafara. Yàlla dogal na daal biir réew mi bitim réew ñëpp xam ne ñu leen ci dimbale. Képp ku am jafe-jafe bu daal bu Yàlla dogalee mu dégganteeg ñun, bu ñu joxee turam ak tur yaayam, incha Allah taala danañ ko jàppale, te bu ñu ko jàppale dana xam ne jàppale nañ ko incha Allah.
Ñenn ñu ci bëri sax ma seex bi nga baal ma, ndaxte man moom du ma fiy toog, damay toogaale ngir askan bi. Yéen ñenn ci nga xam ne tamit dañuy jooy léeg-léeg tamit ngir am ay jafe-jafe yoo xam ne dañ koy am ci ñenn ci wàllu ñaan Yàlla yi. Waaye macha Allah, Yàlla mu ngi lay defal ay preuve yow tabaarkàlla macha Allah. Moo tax tamit yenn jafe-jafe yi tamit foog ma souligner ko, parce que ñenn ñi am na ñu nga xam ne dañ naan léeg-léeg mbir yi calmant rek lay ne, maanaam mbir mi calmant lay ne, maanaam da nga maanaam affaire yi day jékki-jékki nooy dem ba ci kanam, jékki-jékki nag mbir yi moom dootul sax mën a yëngu. Maanaam nga baal ma ci wax ji, di ko jégul tamit ñenn ñi. Maanaam tey loolu tamit loo ci mën a indi?
Waa xam nga loolu mag ñi dañ koy tuddee tawati góor lañ koy wax. Tawati góor nag buñ ko waxee rek nit ki dafa maanaam dafa mënatul ni mu mëne woon sëy mënate ku ko tawati góor la. Léegi nag nit ki bu fekkee tawati góor da koo dal, yii ma la wax ni moo koy waral. Man nag Yàlla dogal na li ma ciy joxe du ay sunguf, du ay garab yu ñu defar ba pare di ko jaay, déedéet. Nit ki su ma ko joxee fu mu nekk ci àdduna bi mën na koo jot. Bu ko téye woon 100 at tamit du yàqu, du def dara, ndax alquran la ak ay turi rawxaan yoo xam ne da koy booleeg moom, moom moo koy defaral boppam. Su ma ko joxee dama koy wax ne ko defee ko nii, defee ko nii, mu defee ko noonu. Te na ma koy wax tamit du metti ci moom ba du ko mën a xam, da koy xam. Bu ko defee noonu insha Allah taala su ko jëfandikoo Yàlla da koy dimbale. Bu ko defee tawati góor nag loolu nekkul loo xam ne ay calmant la nga xam ne da ngay def tey man suba doo man, déedéet. Loolu boo ko defee amul traitement tamit, jël ko tey bu subaa nga jëlaat ko mu nekk loo xam ne day def, déedéet. Benn yoon nga koy def ci sa dund. Am na ñoo xam ne dañu toog at mu jot daanaka danañ ma ko def loo ndax gis ci njariñ moo tax. Loolu lu ñu liggéey la loo xam ne dañ koy liggéey. Nit ki moo joxee turam ak turu yaayam ba ma liggéeyal ko ba noppi, su ko jëfandikoo maanaam moom dana gis ne bu fekkoon munta sëy benn yoon, dana gis ne man dana mën a sëy lu ëpp benn yoon.
Déggul mi la wax, mag ñi ne nañ ko ko jëfandikoo mën ngaa jaxasoo 10 jigéen te kenn ku nekk da nga jox àqam. Loolu xanaa doy na. Waaw. Maam sa maam bu fekkee nit la koo xam ne sàkkaram dafa nooy, wala mu doon koo xam ne sax sàkkaram du jóg, day jóg te dana dëgër ba mel ni kal xadit, dana mel ni bañ insha Allah taala. Waaw, loolu moom ñu ngi sant Yàlla baax, Yàlla suturaal nañu, dimbale nañ ci ñu bëree bëri daal. Waaw, ñi ko xam, ñi ñu xam daal te jëfandikoo ko, wax dëgg Yàlla xam nañu. Waaw, ñi ñu xamagul nag, képp ku Yàlla dogal nga war koo xam insha Allah taala, boo jëflante ñu rek da nga ko xam insha Allah.
Tabarkalla macha Allah, ndaxte loolu lañ wax, xam-xam xamale ngir ñu warul ñu xamul xam, te yaa ngi ciy dox boobu ba léegi, Yàlla di la ci may tabarkalla macha Allah, nga ciy def ay preuve. Kon nag tey looloo waral nga nekkoon suñu gan, ñu seet si la. Balaa ñu fiy jug rek, dañ lay wax rek looy tàggatoo askan bi, ndaxte am na tamit lu ñu baaxee woon di ko may askan bi, di ko may ñi nga xam ne mooy suñu mbokk internet yi ngir ñu mën cee jafandu tamit. Bismillah.
Waaw, li nga xam ne daal moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla nit moom bu fekkee dafa am lu mu yor, yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla dogal ngeen nekk ci waxukaay yi, ngeen di dagg seen yitte di ñu fekk si, di ñu laaj ci xam-xam, ngeen ñu waxtaan ci, loolu moom dañ leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaan, ndax tuyaaba duñ ci am ñun ak yéen ñoo koy bokk. Kon nag loolu dañuy ñaan suñu borom rek ñu bañ cee gis seen bopp, suñu bopp, yéen tamit ngeen bañ cee gis seen bopp, te Yàlla defal ñu ko tuyaaba, defal ñu ko yiwu bëree bëri, te lépp ñu bokk ko. Waaye maa ngi wax daal ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu mën a jàng te mën a bind, wala ñi nga xam ne jànguñ waaye am nañ ku leen mën a bindal. Am na benn aaya bu suñu borom di wax naan: xaala Muusa ma jitum bi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Képp ku ko man na nga ko bind limub 111, mooy limub kaafi, yaa kaafi, tur Yàlla bi ñu naan kaafi. Soo ko bindee 111, nga wut suufu xorondom nga def ko ci. Soo ko ci defee nga sangoo ko. Boo koy sangoo nag da ngay taxaw ci kaw dara. Am na ba ngi dénk, wala boo demee ci àll bi am na ay bank yoo xam ne ay bant lañ koy daajee, bangu bant, waxuma nag bangu weñ, bangu bant dénk ngay jël nga taxaw ci sangoo ko. Boo koy sangoo tamit da ngay sotti sa bopp mu wàcc jëm suuf, nga sangoo ko 3 guddi. Képp ku ko def da nga set ci njabar ba mel ni bis bi la sa waajur juree incha allahu taala. Loolu ñu ngi koy baax nii, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu taxaw leen, aar leen, sàmm leen. Seen waxukaay gi tamit Yàlla dogal mu doon ay waxukaay yi gën a kawe ci àdduna bi. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaanillah, jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Jey, Sëriñ Fallou Niang Jeysun, di borom Jeysun. Daanaka sax man maa ko dàqalante borom Jeysun di, ndaxte preuve yi muy def macha Allah ci wàllum ñaan Yàlla, askan bi tamit ñenn ci ñoom tamit di ko seede. Kon tey moom lañ dalaloon ci suñu émission bi lee di Xalima bu Ñaw. Di leen fàttaliku mbokk yi numéro yi rek, di leen ko baaxee. Numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, mooy 77 812 98 91. Waaw, ma bamtuwaat ko, numéro yi moo nekk noonu: 77 812 98 91. Mbokk yi, mun ngeen jokkoo ak moom ci wàllum ñaan Yàlla. Képp ki nga xam ne da nga ci am ay jafe-jafe, sëñ Fallou Jeysun, borom Jeysun, saafara say jàngoro ci kàttanu Yàlla. Kon mbokk yi, dañ leen di jox dig daje ak beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.